Adama Mbuub, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Xuuxaan, ñu nuyu auditeur Walf yëpp, di nuyu suñu xarit Oustaz Assane ak ñëpp, di leen ziar.
Ñu gis ne ci guddi samedi yemoo ko 28 ci weeru octobre, ca armeel ya nekk ca Kaolack, Léona Niassène, am na ñu fa dem daal di suli ab benn niw boo xam ne dañtoon nañ ko fa la veille, muy vendredi. Ñu jàpp ne nag moom góor jigéen la woon, ñu daal di koy suli, daal di koy taal. Ana naka ngeen gisee situation gi ni mel?
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ni xéwal bu waaye moom dong moo la ko may, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc yonent bi dafa am lu mu ñu jàngal, mooy doo doon jullit lu dul nga bëggal sa mbokk jullit li nga bëggal sa bopp. Waaye doo doon jullit lu dul nga bañal sa bopp jullit li nga bañal sa bopp. Donc lii dal kooku ñu taal ca Kaolack, borom ñu ni borom ñaari tur la, loolu kon amul kenn ku ko yéene woon, kenn it yéenewul woon lu mel nii di am. Lu jullit mënu koo yéene. Waaye lépp loo gis lu ñu la jox, da ngay dem ca information ba jéem a xam problème bi lan la. Loolu tamit jullit bokk na ci jikko bu baax ak maandute. Te jéem a xam lan la nag weesuwul nga dem ba ca ki ko gën a mën a expliquer, mooy chef de quartier bi nga xam ni mooy Omar Thiam, Daaru Salaam Ndangaan bi nga xam ni fa la waa ji dëkkoon la, moom moo doon moo ko yilif. Donc moom mooy expliquer ni kii dafa jënd kër, ñëw lu mat 6 ba 7 at jënd fa kër. Ba mu jëndee kër it da ko ubbi, jël ay xale ak ay gànc di leen indi foofu ñu fay jaay seen bopp ay jigéen. Léegi loolu tax na ba quartier boo xam ni quartier diine la, bëri jàkka lool, bëri daayira, bëri ñoom xamuñu loolu. Loolu bokk na ci li njëkk a indi problème digganteem ak waa quartier bi. Waaye tamit bañ ko laajee ndax moom borom ñaari tur yi la woon, mu ne ah, koo xam ni mosoo ko gis mu ànd ak góor di sëy wala yu mel noonu, mënoo ko ni borom ñaari tur. Wax na dëgg, parce que lii di borom ñaari tur, lii di franc-maçon moom, balaa nga koo jiiñ nit war na fekk mu waxal ko boppam wala nga fekk ko nga am ci preuve. Mooy nag moom ni na waa ji da ko mës ta nëbb, moom da ko daan wax ouvertement ci penc mi ne ko moom la. Léegi nag par rapport ak loolu ci la ba mu gaañoo, ni na mu woote yaayam, woo ko ni ko ah, kii kat dafa ni woon bu gaañoo nañ ko suul ci biir kër ga. Mu ni ko ah, loolu mënul ne parce que ay armeel jege na ma, mu ngi nii, te man mi bu ma deewoon fa lañ may suul. Ay armeel yi yow moomu yaayam ci kaw la foofu nga dëkk, armeel nga fa jege, nañ ko fa suul, waaye fii moom population bi duñ ko nangu. Te commencé nañ sax, ñoom yëg nañ ko ba commencé mobiliser. Ba mu coupé ci la woo préfet ni ko jëlal say disposition ndax problème nar na am, ndax ñi bu ñu forcé nii dañuy suul fii kii, ah, nit bakkan sax mën na fee tuur, ndax nit ñi moom teg dañ ciy teg seen bakkan. Préfet ni ko loolu man mënuma ci jël samay disposition parce que dañ ma war a tàggu balaa ñuy suul nit ci kër, te man ba léegi tàgguwuñ ma. Kon bindu ñun ma lettre nag, du ma ci dugg ba keroog ñu may bind lettre. Ah, ci la ñun ñëpp la ñu xam yóbbu ko, ñu yaay ji ni kon nañ ko yóbbu Touba, ba ci ak ñu refoulé ko foofu, ñu dellu siwaat nag ni par force kon dañ koy suul ca kër ga. Ah, nee na nag moom li ko jaaxal mooy ba chef de quartier bi renfort policier bu am doole moo ñëw pour jàmmaarloo ak jeunes yi, pour imposer pour ñu suul ko foofu. Renfort boobu dem na ba sànni ay lacrymogène ca koñ ba yëpp, ba biir kër chef de quartier ba sax dóor nañ fa ay lacrymogène, ndax xale yu bari dañu dem mujj dugg foofa ñu leen fay dóor lacrymogène. Nee na daf mujj génn ni leen boo ma respecté wul sax ngeen respecté drapeau bi nga xam mooy flotté ci kaw kër gi, ngeen arrêté. Waaye ba jàmmaarloo méttee ñu xam ne du sotti, ci lañu ko yëkkati nag dem yóbbu ko ca cimetière Léona ya. Dégg naa nag amoon na sax mbooloo mu gën a néew boo xam ni ñoom yëguñu, comme nit ñi yëguñu woon di xew, ñu ngi foon, waaye dañ leen a dispersé, daal di gaaw parax paraxee suul ko. Léegi nag daf ci wax lu am solo, mu ni problème état def na ci erreur, parce que jàmmaarloo beeg forcé di ko suul, ñoom mënoon nañu rek jël ambulance pompier dugal ko ci seet ci àll bi fuñ ko suul discrètement mu jeex. Kon lii ko dal sax kon dina ko éviter mu koy dal. Waaye état, man nag maa ngi wax personnellement, yàgg na def erreur ci gestion yu mel ni moo indi nag problème bi. Ndax 2008 ci jamonoy Ablaye Wade, ñu ngi fàttali ko góor jigéen ñu doon takkante fii ci Mbaaw, waaye def ci seen photo leeral ko, waaye bañ leen arrêté daanaka Maître Sidiki Kaba moo soloon robe avocat di leen défendre, moo doon seen avocat. Léegi imam yi gën di manifester, ñoom imam Dame Ndiaye Imam Alioune Sall, oustaz Soxna Aïcha Diagne, ñoo ñëpp dañ leen dóor ay lacrymogène ba ca biir grande mosquée, ñu sànni fa ay lacrymogène, yéen a ngi koy fàttaliku. Kon nag loolu day commencé won de envoyer message population bi ni ah kon xanaa nguur gi ñoom dañuy jàppale borom ñaari tur yi. Léegi ñu tëbaat 2015, loolu xaj na sax est-ce que du moo leen may fit ba guddi gàmmu ñuy gàmmu ca Kaolack, dëkku Baye Niass, ñu dem di fa takk sëyu góor jigéen, ñu jàpp ci 11 homosexuels, mu leer nañ ak preuve yi, police jàpp leen wane preuve yëpp. Waaye li ñu def mooy ci saa si semaine ba ca topp dañ leen a libéré. Bañ leen libéré, ministre de la justice muy Sidi Kaba, bañ ko laajee dafa ni dañ leen libéré parce que loi buy tere góor jigéen amul Sénégal. Mu ngi nii l'Observateur, journal L'Observateur du 9 au 10 janvier 2016, muy inauguré maison des détenus bu Thiès ba bañ ko kii, loolu la wax. Mu ni tey te kenn mënul tere ñu défendre seen droit ba mu mat sëkk seen àq. Kon nag ci la ñu ni ah kon y a problème. Ci la collectif Non à l'homosexualité daal di juddu, ànd sàmm ci koy juddu daanaka pour parce que dañu am sentiment yi kon comme ni na loi bu koy tere amul, nañ def kon loi bu leer naññ buy tere ngóor jigéen Sénégal parce que kenn bëggu ko fi. Ci la ñu def loi, yóbbu ko ci constitutionnaliste ak expert u droit yi gën a mag Sénégal, def pétition boo xam ni këru diine yëpp a ko signé, même bois sacré bi du julli sax dañ koo signé pour wane ni Sénégal kenn bëggu fi góor jigéen. Bu ko defee bu ñu nee léegi loi bi day condamné góor jigéen bu ko fi def diggante 7 ans ba 10 ans ci kaso bi, mu leer ñu wote ko fii, boobaa góor jigéen yi dinañu xam ni kon nañ dem feneen, waaye jarul ñuy toog Sénégal parce que fii kenn bëggu fii mbirum góor jigéen. Waaye malheureusement loi boobu tamit ba mu demee nguur gi dañ ko bloqué ca bureau assemblée ni du jàll à deux reprises. Donc loolu yëpp di ay mbir yoo xam ni daanaka day jox tey jii toujours erreur bi tactique bi état di def mooy day jox impression état bi, population bi ni ñii kon dañ fi am ay bàjjan, dafa am ñu leen doole. Te bu ñu fàtte ni nag nguur ya ca biti muy Amérique, Biden ak franc-maçon yi, ñoom dañuy wañaar loxo sunu nguur yi pour ñu forcer góor jigéen nañ fi yaataa yumbe nu mu leen neexee. Loolu nag moo tax population am ñëw taxaw par force ni ñoom loolu du fi am. Loolu nag
Noo gisee communiqué bi nga xamante ne nag état daal dina ko génne ngir xamle ne dina ubbi ab l'enquête, bu ko defee rek ñu mën a identifier ñi def mbir mi ba noppi teg leen ay daan?
Loolu tamit gis naa ni ñu ngi demaat ci beneen erreur. Erreur mooy gis nga booy jóg, maanaam da ngay jóg pour dafay jóg pour saafara définitivement benn affaire, mais pas di jóg rek ay réaction ponctuelle. Parce que tey jii boo jógaatee dem arrêté ñi, dañ naan kon ñii kat kon dañuy dafa am ñu leen di aar, dafa am ñu leen di encourager, maanaam nguur gi daf fi nekk pour aar leen, daf fi nekk pour encourager leen. Donc loolu du message bu baax. Li message bu baax mooy fexe procureur na saisir loi boobu ñu dugaloon assemblée, ñu defal ko loi criminalisant l'homosexualité, mu yëgal ko, mooy noppal ñëpp. Bu ko defee góor jigéen yi ku ci bëgg a def góor jigéen libre nga dem Gabon, dañ koy daganal nañ ko ak yeneen dëkk Afrique, wala nga dem Europe. Parce que tamit dafa am lu ñuy wax trouble à l'ordre public. Benn commissaire daf ma ni tey boo duggee ci dëkk, dëkku cosaan, ñu ni par exemple fii dañuy bañ ko fi toll sol lu xonk, dégg nga, ndax da leen di dafa am lu muy def ci ñoom. Yow nga xam ko gën koo tey ni man kon maa tey dama fi sol lu xonk dugg fi, ni na loolu boo ko defee ni na nguur dalaa war a téye, parce que da yow yaa da ngay heurter sensibilité religieuse et morale, te loolu loi da koo tere. Lépp loo xam ne nit ñi bëgguñu ko nga koy def, xam nañu jéye bi mu mën a jur. Moo tax da ngaa war a ña koy def nga téye leen ni leen arrêté leen, parce que tamit procureur talul yeneen lewoon na dafay am amati fi chaque jour. Parce que
Ci la bëggoon waxati sax, mbaa bu fekkee nguur gi jëlul ay matuwaay ci situation bi le, yeneen conséquence mu dul juddoo ci li nga xamante ni mooy li xew Kaolack, ñu toog ba jëmi jamono xëy na mu xew feneen.
Loolu la, parce que gis nga volonté écrasante, majorité écrasante bëgguñu góor jigéen. Tey jii boo demee nga ni da ngay jàpp ña def loolu ca Kaolack, mais loolu tamit beneen message bu grave booy lancé, wane ni kon ñii dafa am ñu leen di aar, ñu leen fi nekkal. Te boobu message bu grave booy lancé tamit góor jigéen ñi ni mën ngeen def lu leen neex, ñun ñu ngi fi di leen aar. Te boobaay da nga leen di indil problème rek, parce que population moom seen bakkan lañ ci teg, parce que ONG yi financé pour tasaare góor jigéen, pour suñu doom yëpp nekk góor jigéen, population bi yëpp seen bakkan lañ ci teg te duñ ko mës a nangu. Te boobaa ay yeneen lewoona dafiy am, ngay gérer lewoona di amit ay noon pour rien. Gis nga ñit bu nekkul ci dëgg, yenent bi ni na Sa xarit bu tooñee bu tooñul yëpp da nga koy war a faral. Noo koy faral? Mu ni da bu tooñee da nga ko naan yaa tooñ, noonu nga koy jàppale. Donc ngóor jigéen yi nañ leen ni nañ arrêté, parce que ñun lii lu mel ni bëggatuñ ko fii. Scandale yu mel nii ak li ñu def góor jigéen boobu, loolu kenn ñaanu ko Yàlla te rafetul, te bëggatuñu yu moom mel noonu di am. Te état bi it na leen yëgal ni nañu arrêté. Mais bu jëlee position toujours rek ni ah, ku leen laal dinaa ko def, dinaa ko def le, loolu message de boo xam day gën a radicaliser booy yi. Te xale yi nag moom fi mu ne ñoom seetuñu li ci diine wax wala li ci kii wax, ñoom seen réaction bopp la ñu am. Réaction boobu nag bu ñu xam fu muy tàmbaleeg fu mu mën a mujj. Kon nag liy jur jàmm mooy li dëkk bëggul, kilifa diine yëpp ni bëgguñu ko, kilifa aada yëpp ni bëgguñu ko, population ni bëgguñu ko, bu ko fi kenn def te nañ ko fi tere. Ànd Sàmm Jikko yi ni na nañu criminaliser loi bi. Bu ñu ko criminaliser, bu boobaa góor jigéen ñi xam ne amuñu fi place, ñu dem feneen, état bi noppalu, population bi noppalu, ñëpp noppalu.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Adama Mboup. May fàttali ne yow yaa ngi bokk ci membre fondateur kuréel bii di Ànd Sàmm Jikko Yi.